Amis internautes de Thiès Info, di leen nuyu bu baax a baax. Am nañu mbégte ak kontaante ci ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk. Nous sommes à la veille de la 66e édition de la fête de l'Indépendance bi nga xamante ni cette fois-ci, c'est le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye qui sera ici à Thiès, présider ko, ànd ak itam nag ak nos forces de défense et de sécurité, waaye nag itam défilé civil bi. Waaye tamit nag, mbokk yi, laataa défilé boobu nga xamante ni war na fi am nag itam, ñu ngi gis ne nag Thiès itam xar kanam baa ngi soppeeku ci ay itam nag événement yu am solo. Ñu ngi fii ci buntu mairie de la ville de Thiès itam nag, fas yéene na ànd ak Thiès waaye un peu ci ni nga xamante ne ñu ngi koy waajee lii di itam défilé bi, ndax on a vu que déjà fi ngeen gis ni itam on voit la prestation de pas mal d'artistes yu nga xamante ni sax c'est au niveau national et même international, ñëw itam nag, mbokk yi, fas yéene itam bëggal ña nga xamante ni ñoo di Thiès waay yi ci itam nag mbégte, waaye tamit nag itam ànd ak ñoom ngir fàttalikuwaat démb ci itam nag ay histoire yu nga xamante ni xewoon na fi, lu mel ni grève des cheminots, tirailleurs yi, ak itam nag, mbokk yi, yeneen fànn yu nga xamante ni nag tey jii daal, mbokk yi, daañu itam ko fi maanaam wanewaat ngir dëgg-dëgg Thiès waay yi xam un peu par rapport ak démb ak tey itam nag Sénégal fa nga xamante ni jaar na fa ba daal di fay àgg. Mbokk yi, xam naa itam nag daañu ànd ak yéen un peu ci jukkil leen yenn ci ay Thiessois, yenn ci itam nag ay icônes yoo xamante ni Thiessois yi xam nañ leen. Waaye tamit nag, mbokk yi nag, Thiessois bu nga xamante ni amaan sax jàpp na ni que sax bokkul ci fête yi, mbokk yi, daañu ko jël andi ko ngir itam nag, mbokk yi, moom itam mu wax un peu impression yi nga xamante ni am na ko par rapport ak wàccaayu défilé bi. Waaye tamit itam nag, mbokk yi, par rapport ak décor bu nga xamante ni jamono bi soppeeku na ci biir Thiès, taxawaay itam nag bu nga xamante ni daal, mbokk yi, kilifa yi daan nañ koy amal ba tey ji nag, mbokk yi, daanaka sax mën nañu wax daal ñu ngi ci dernier réglage ngir nag, mbokk yi, fête bi daal di rafet ci teewaayu moom njiitu réew mi, Son Excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Maa ngi ànd aussi nag ak sama caméraman di Momina itam nag, ak itam nag yenn ci équipe Thiès Info nag, mbokk yi, ngir sax ñu fas yéene ànd ak yéen daal, mbokk yi, la nga xamante ni moom moo di wàccaayu défilé bii di 4 avril fii ci diwaanu Thiès kaay ren ji nekk 66e édition bu jarul jiixi jaaxa. Moom njiitu réew mi, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, moom moo ko war a présider, mbokk yi, ànd ko démonstration bu am solo bu nga xamante ni nos forces de défense et de sécurité ñoom ñoo ko war a amal. Effectivement, mbokk yi nag, ku wax nos forces de défense et de sécurité wax nag ka nga xamante ni ñoom ñoo di waa gendarmerie, waa police, sapeur pompier, douane, ak tamit nag, mbokk yi, yeneen ci ay bànqaas yoo xamante ni sax amaana muy yow, muy man, muy keneen ak keneen, ñu ngi leen di gis nag, xamuñu sax la nga xamante ni moom moo di seen njëriñ ci itam nag réew mi. Mbokk yi, loolu lépp, mbokk yi, itam daal ci 4 avril bii daañu ko ànd découvrir, mbokk yi. Ci nag, mbokk yi, nag wàllum programme aussi tey jii nag, mbokk yi, maanaam retrait flambeau bi dina am ci diwaanu Thiès kaay itam nag, amaana sax le président moom moo koy itam nag joxe. Loolu lépp nag, mbokk yi nag, ñu ngi koy xaarandi. Amaana sax jot nañ ci ay xibaar ni nga sax amaana moom njiitu réew mi fii ci diwaanu Thiès kaay lay daal di fanaan nag, ànd ak l'ensemble des membres de son gouvernement, ngir nag, mbokk yi, samedi daal suba del Thiès waay fas yéene itam ñoom ñëw ànd ak ñun ci la nga xam te nag moom moo di défilé bi. Mbokk yi, que la fête soit belle, ànd ak Thiès Info won leen daal yéen ci ay points stratégiques yoo xam te ne daal, mbokk yi, biir Thiès la, ngir au moins yow mi nga xam te ne tey ji yaa ngi sa kër nga xam Thiès bi, Thiès kaay nan lay dundee ak fête bi. Mbokk yi, léegi-léegi lay doon. Voilà, mbokk yi, ba tey itam rek ci interview bi nga xamante ni dañ leen koy itam nag defal ci spécial préparatif u défilé 4 avril bi nga xamante ni war na am ci samedi bii nii, moom njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, war ko itam nag présider ak l'ensemble des membres de son gouvernement. Ñu ngi fii nag ci statue Lat Dior bi la. Voilà, gis ngeen itam nag bi la yoon nag dafa soppi xar kanam. Gis ngeen daanaka sax dañ ko itam solal sax ab yére woon ni itam nag moom dafa daal di itam nag bokk ci fête bi. Lii rek ñu ngi ko inauguré woon, Momina, le 12 décembre 2024. Pour rappel, le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag boobu sax ñëwoon na fi inauguré itam la nga xamante ni moom moo di statue bii nii. Waaye itam nag, mbokk yi, mu amoon fi nag ab cérémonie bu am solo. Suba itam nag mu war fee ñëwaat itam nag ngir sax présider la nga xamante ni nag moom moo défilé bi. Kon daal, mbokk yi, Thiès ak le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, yaakaar naa nag bàyyante xel donc moo ci am. Dépp boobu ba léegi nag yéen a ngi gis ay Thiessois di ñëw di ci itam nag ña nga xamante ni sax ils sont des Thiessois, mais itam ce sont des Thiessois non résidents. Ñu ngi ñëw itam nag, mbokk yi, di fi jël ay images pour itam nag immortaliser la nga xamante ne moom moo di défilé bi fi war a am le 4 avril, incha Allahu taala. Waaye nag xam naa nag heure bii daanaka il fait 1h20 minutes. Ñu ngi itam nag fii taxaw ci statue bi, waaye nag daanaka sax da ngay bëgg itam sax jël ay nit pour ñu wax ca la nga xamante ne nag moom moo di mbir mi di défilé bi. Waaye itam sax daanaka dañuy xaw a am un peu kersa, waaye daanaka, mbokk, nañ amal ab doxantu Un peu partout rek ci li nga xamante ni moom moo wër lii di centre ville bi, waxtaan ak Thiès waa itam nag, ndax itam ba heure bii nii Thiès waa yaa ngi dox, wane det ñoom itam nag ñu ngi dundal la nga xamante ni moom moo di fête bi. Jot nañ itam nag ci ay xibaar sax, moom le président de la République, il sera là à partir de ce vendredi. Ñii nee nañ le matin itam nag, ñeneen sax nee nañ daal le soir la. Waaye itam daal nag, ak lu mënti am, le président, il sera ici à Thiès pour itam nag ànd ak Thiès waaye itam nag dundandoo ak ñoom ci la nga xamante ni moo di fête bi. Moom ina ba tey tamit ñu ànd ak yéen, amaana sax ñu dem fële nga xamante ni moom moo di ca biir mairie de la ville de Thiès, ndax itam nag on nous signale que y a des artistes qui sont là-bas, ànd ak itam nag Thiès waay yi, fas yéene amal nag benn veillée culturelle boo xamante ni nag maanaam 100 % ay artistes thiessois ñoom ñooy ñëw itam nag wane la nga xamante ni moom moo di seen prestation. Ndax nag mbokk yi, fête bii nii du dong ñëw défilé, mais tamit nag dafay itam nag génnee yenn ci ay itam nag maanaam spécialité yu nga xamante ni dañ koy nemmeeku à Thiès, mu di ci waykat yi itam nag, artistes yi ak itam nag yeneen ci ay personnalité, mbokk yi, yu nga xamante ni daal ñoom daanaka rek dañoo bokk ci biir dëkk bi. Lépp rek, mbokk yi, pour que la fête soit belle, kenn itam nag bañ cee am maanaam xol bu itam nag jeex, ñëpp rek ñu daal leen ki dugal. On a vu aussi le travail remarquable bu nga xamante ni tey jii la presse thiessoise def na ko depuis lors, daal di itam nag, mbokk yi, invité ay hommes, daal di invité ay personnalités politiques, commençant par le maire, le gouverneur de la ville de Thiès, ak itam nag d'autres hommes politiques itam nag yu nga xamante ni, mbokk yi, ñoom itam daal nañuy wone la nga xamante ni rek moom moo di seen xalaat ci li nga xamante ni rek moom moo di fête bi. Kon nag mbokk yi, nii lay doxantoo ak yéen un peu, ñu ànd def benn balade à Thiès pour préparer la nga xamante ni moom moo di défilé bi. Yaakaar naa nag am na ay sax nit yoo xamante ni ñoo ngi ci ginnaaw pour au moins ñu jël seen ay réaction. Sëriñ bi, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Maa ngi lay fay.
Xam naa sax dañu laa bett nag, mais xam naa dañu ko may ndax vous êtes Thiessois.
Dëgg la, effectivement.
Ñu ngi préparé 4 avril, mu nekk nag affaire bu am solo tey jii. Ndax nga gisee coppite yi ñu gis Thiès tey?
Ah, macha Allah, lii moom c'est une très bonne initiative. Ñu ngi ciy remercier le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci bu choisir Thiès mu abriter la 66e anniversaire de notre indépendance. Waaw, population Thiès waa yëpp accueillir nañ ko avec honneur, avec fierté. Waaw, vraiment.
Bon, depuis lors il y a eu des changements, ville bi changé na. Tey jii gis nañ que c'est le président qui sera là, mais après le départ du président, ban conseil ngay jox nos élus locaux qui sont ici à Thiès pour itam nag ñu gën a pérenniser la nga xamante ni moom moo di?
Bon, comme d'habitude, ah, instant yi Thiès waay moom lu ñu soxla mooy liggéey rek, ku leen liggéeyal. Waaw, parce que déjà on a eu pas mal de maires, mais bon, li ñu leen di xaar dëgg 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 mooy liggéey. Xam nga ba tey, pourquoi pas Thiès mel ni New York wala Miami. Waaw, loolu la ñuy xaar ci ñoom.
Président itam nag war a ñëw Thiès nag, mais aussi tamit Thiès yaakaar naa soxla na itam nag yenn ci ay projet lu mel ni jeunes yi itam nag dimbali leen ci wàllum itam nag emploi ak yooyu. En tant que Thiessois, ban message ngay lancer le président?
Ah, le président de la République, lu ñuy xaar ci moom, déjà li mu def nii c'est une bonne chose, mais bon, il va falloir aussi ñi implanter fi ay usines, ay industrie, parce que boo xoolee jeunesse thiessoise bi, jeunesse bu am jom la te ñu nangoo liggéey lañ. Mais malheureusement boo xoolee Thiès moom bëriwul ay industrie yoo xam ne dina mën a employer jeunes yi, waaw.
Kàddu gu mujj bi.
Bon, xanaa di remercier waa Thiès Info ci opportunité bu ñu ma jox nii. Waa di leen wax ni kontaan nañ trop ci seen liggéey bi ngeen def te ñu ngi leen suivre bu baax a baax. Je vous remercie.
Ñuy waaj 4 avril, gis ñaari itam jàmbaar yoo xam te ne nag, mbokk yi, kenn doox aar ki Thiès te kenn tudd muy Serigne Ngagne ak le doyen Cheikh Seck. Kan laay commencé?
Su la neex.
Mais père, maa ngi lay ziar.
Mais ay rawin yu ah, astafurlah, mais itam ziar naa la, waaw.
Père, tey jii ngay Thiessois, lu gëj am Thiès. Lépp waaw, non non, day gaaw. Le président war fee ñëw amal fi 4 avril. En tant que Thiessois, loolu na nga ko?
Su ma amoon cardiaque kenn waxatu ko, parce que man bëgguma lu dul Thiès, fonkuma lu dul Thiès, awma lu dul Thiès. Te tey jii actuellement Thiès, manifestation bi ñu jëm muy le 4 avril, Thiès a réuni ses fils, Thiès a réuni le Sénégal. Koy contentement bi mooy fierté rek boo xamante ni kenn xamul fu mu commencé, kenn xamul fu mu yem. On est content.
Mais yóbbalu président lan la war a?
Ah.
Président, ban yóbbal la ñu war a andil?
Ban yóbbal la ñu war a indil?
Yaa ngi may wax loo xamante, laaj loo xamante ni ci xolu président la, ndax le président, c'est le président de tous les Sénégalais. Ce n'est pas le président de Thiès, mais du Sénégal. Ñun waa Thiès ak yeneen régions yi, ñu ngi koy souhaiter mu am ndam, parce que si le président réussit, c'est le Sénégal qui gagne.
Boobu ba léegi yéen artistes yi, maanaam toogu leen, taxawu leen, bëgg maanaam fête bi jag. Lan moo tax ngeen engagé wu ci sans demi mesure?
Mais c'est parce que on aime notre ville. Kenn ku ne amoo lu sa dëkk. Nous, on est à Thiès, on fi lañ juddoo, fi la ñu màggee, te bu malheureusement, incha Allah, yàlla na yéex, bu ñu génnee àdduna it fi lañ ñu suul. On aime Thiès, notre vie est synonyme, j'adore Thiès.
Le maire Babacar Diop, taxawaayam?
C'est un Babacar Diop, xam nga am na benn mot français boo xam ne bëggul naa ko wax, moo di c'est un précurseur. Dafay xalaat, te li ma gën a rëy ci moom, voilà un maire qui fait beaucoup et qui parle peu. Donc dañu koy ñaanal li nga wax naa ko léegi, ah, bi ñu pare spectacle bi, ma ne ko li ngay yéene Thiès, yàlla na ko dal, te wane na ko, lii wane na ko. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ba fa mu bëgg a yóbbu Thiès, yàlla na ko fa Yàlla yóbbu.
Mais tey jii bu fekkoon ngay jàngale, est-ce que maanaam mooy conseil ba nga ñaanoon ba dem seeti inspecteur ba, est-ce que ñu ko def ak président?
Boy, je réponds pas.
Merci beaucoup. Tur bi naka la?
Nabou.
Nabou nan?
Wade.
Dëkk fan?
Ngent.
Nabou, ren jii ñu war fee amal feetu indépendance, président war fee ñëw, naka nga dundee préparation?
Ah, loolu moom wax dëgg fa Yàlla neex nañu trop, parce que ku nekk bëgg nga ñiy gestu sa dëkk di xool si luñ nekk ak yooyu.
Bi nga ko yëgee, lan la def?
Ah, bu ma ko yëgee moom, kontaan trop laa def.
Mais président war fee ñëw, ban jàngat nga am ci taxawaay président tey jii bu ñëwee Thiès en tant que Thiessoise, yan doléance ngeen koy
Ah, luñ ko war a mën a jox moom bari na. Bari na daal.
Bon, yan ñaxtu maanaam tey jii yow bu ñu doon defaraat Thiès dara, lan?
Lan lañ fiy defar? Ah, pour ñu gestu ñu suñu koñ bi mooy loolu, Ngent daa bëri ndox ak yooyu. Bañ na ko ba Ngent su tawee sax kenn du fa aw ndax ndox mu bari. Ñun moom suñuy gestu loolu la ñuy gestoo.
Nabou day jàng wala jàng?
Man jànguma nag.
Lan ngay liggéey?
Maa ngi nii, def ma dara.
Mais tey jii ndaw yu bëree bëri amuñu itam xëy, lan ngay wax président tey jii pour mu accompagner leen?
Ah, man moom bëgg naa ñu tëj société boo xamante ne dañuy jël ñëpp ñu mën see liggéey, parce que ñu ñoo ngi nii jànguñu te aw ñu liggéey ak yooyu, te fii tamit dund bi dafa métti trop, te looy liggéey tamit foog nga boole si fay bu métti rek.
Kàddu gu mujj gi.
Ah, merci, maa ngi la ñuy nuyu, di leen sant, di leen gërëm.
Babacar Diop itam.
Ah, taxawaay bu mu def Thiès moom rafet na trop, te kontaan nañ si tamit.
Tur bi nan la?
Khalifa Samb. Oui.
Dëkk fan?
Fii laa dëkk Thiès, fii laa juddoo, fii laa yeroo, fii laa màggee.
Ban quartier nga dëkk?
Bayal Khoudia Bayane fii ginnaaw maire bi juste.
Bon, d'ici demain le président sera là pour ñu fêter 4 avril bi. En tant que Thiessois itam, yaakaar naa c'est une première ngeen di dund la nga xamante ni moo di.
Vraiment, c'est une première, parce que lii nii moom laa sànq rek dama koy wax sama benn boy. Ma ne ko fekkee ni Sénégal nii lañ koy def chaque année, 14 régions yi ñu tànn kenn mu def indépendance bi. Ma ne ko fekkee ni nii lañ koy defee chaque année, donc Sénégal mën na avancer vite fait, vraiment, bien sûr que oui.
Mais tey jii, au-delà de cette venue du président, nous sommes tous des jeunes. Am na itam nag benn futur boo xamante nag ñu ngi koy xaar. Tey jii yan coppite ngay xaar ci Thiès itam, mu nekkaale benn message bu nga xamante ne dañ koy jébbale président la?
Waaw, muy ñu gën a jàpp Thiès rek, parce que Sénégal boo nee Dakar, Thiès nga ci teg, n'est-ce pas? Donc ñu gën a jàpp, ñu jàppale booy, jàppale jeunes yi, xam nga, ñu jàpp ci dara, parce que Thiès booy xool Jakarta rek la am. Ñun ñëpp fi lañ dëkk. Booy xool Thiès, Jakarta kese la am. Su ma sañoon ñu jàppale jeunes yi, doole leen, waaw, encourager leen aussi.
Amider.
Dëkk fan?
Jaxaaw.
Tey jii ñu ngi gis dans quelques heures le président sera là pour défiler 4 avril bi. En tant que Thiessoise, tey jii naka nga gisee ambiance?
Bon, kontaan ci rek, macha Allah. Monsieur le maire moom amuñu dara lu ñuy wax ci moom, dañoo kontaan ci moom, parce que gis nga Thiès nu mel nii, defar na ko ba mu nice, ñëpp kontaan nañ, ñëpp bég nañ ci moom. Dañ koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla bàyyi ko ci kanam, incha Allah.
Président itam nag war fee ñëw, yaakaar naa ne loolu nag gulet ngeen fekke ko, la nouvelle génération.
Waaw, incha Allah dinañ ko accueillir, voilà, def lépp lu ñu mën, incha Allah, voilà.
Mais lan ngeen di xaar ci président itam nag bu ñëwee Thiès, ndax Thiès itam nag war na mën a am yenn affaire yi?
Bien sûr, ñu ngi koy waajal lu am solo sax, lu doy waar. Bu ñëwee dina kontaan si waa Thiès, incha Allah. Ok, merci.
Mouhamed Bogoum.
Noo gisee tey jii Thiès, décor bi fi nekk par rapport?
Ah, contentement rek. Gis nga rek, xam nga li leen doon xaar si Thiès quoi.
Genre ñun ñi Sénégal, ñun Thiès ñu am dëkk Sénégal, juddoo Thiès, màggee Thiès, est-ce que comprendre? Su ñu ñëwee def cérémonie bii nii tey, ñu bëgg a ñëw def fi, organiser fi 4 avril fii Thiès, amuñu si lu dul contentement quoi. Te gis ngeen ville bi ñëpp, Thiès waa yëpp génn nañu, ñii di baladew, ñii di toog di waxtaan seen ay copines, père de famille génn, famille yëpp génn daal, ñëpp am contentement si. Waaw, gis ngeen daal, mooy loolu.
Mais itam nag yaakaar naa lii warul yem ci fête bi, donc nga war naa mën a continuer au moins.
Waaw, war naa mën a continuer kay.
Tey jii itam nag nous sommes, ni ma ko waxee sànq, jeunes yu bëree bëri itam nag ñu ngi pensé ci avenir Thiès. En tant que jeune, ban message ngay lancer président par rapport ak avenir Thiès?
Waaw, ne léegi la président mooy, waaw, projet yi moom instant moom suñu maire moom ñoo ngi sant aussi, di gërëm tamit suñu maire quoi, monsieur le kii, docteur kii nii, Babacar Diop. Franchement nag dañuy wax ne dëgg rek moom, Thiès mu ngi am développement, mu ngi avancé petit à petit. Dañuy wax ne dëgg rek parce que gis nañ fi lu nekk Thiès par rapport, xool nga par rapport par avant lu meloon léegi, mais gis nga léegi nu mu mel. Waaw, ñu ngi wax daal gars yi gën a président dem gën ñoo gestu loos quoi, dañuy bàyyi xel, mooy loolu. Merci de rien.
Am ren mbégte ci ni ngeen di àndeek ñun itam nag ci toppal la nga xamante ni moom moo jëm ci 66e édition fête de l'indépendance bi nga xamante ni fii lay xewee ci diwaanu Thiès kaay. Moom le président de la République, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, war ko itam nag daal di présider. Thiès soppi xar kanam ndax avenue mbokk yi itam nag moom moo di avenue du Camp. Waaye daal tey jii itam nag mbokk daal mën nañu wax ne daal soppeeku na bu baax a baax par rapport ak yenn ci ay préparatifs yu nga xamante ni daal nemmeeku nañ ko. Daanaka sax mën nañu wax ne daal mbokk yi ñoo ngi ci itam nag dernier réglage bi, ndax itam nag mbokk yi, dans quelques heures le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye sera ici à Thiès. Mu nekk itam daal nag mbokk yi daal benn événement bu historique boo xam ne daal mbokk yi tey jii Thiès war na koo dund, ndax daal fi ñu taxaw ni mbokk yi, fii ak suba ci ay itam nag waxtu yu néew mbokk yi dina soppi xar kanam itam nag ci itam taxawaay yu am solo yu nga xamante ni daal mbokk yi tey jii kat ñoom ñii di kilifa yi war nañ koo amal. Déjà itam nag daanaka tribune yi ñu ngi gis Jàmbaar 3, Jàmbaar 2, Tivaouane ak itam nag yeneen ci ay dëkkaat yoo xamante ni nag mbokk yi seen ay borom bu ñu ñëwee foofu itam nag la leen itam nag di daal itam nag bàyyi écran géant yi itam nag ak décor bi daal mbokk yi, lépp lu nga xamante ne jëm na ci fête indépendance bi daal mbokk yi, daanaka rek itam daanaka instant bi ñuy wax ak yéen, nous sommes vers 2 heures 4 ou 5 minutes. Itam nag am ci ñoo nga xamante ni daal mbokk yi ñu ngi amal ay taxawaay yu am solo ngir nag waajal la nga xamante ni nag moom moo di défilé bi, lépp rek mbokk yi pour que la fête soit belle. Ndax nag mbokk yi ku wax défilé itam nag wax démonstration de nos forces de défense et de sécurité, gendarmerie, police, sapeur-pompier, douane ak itam nag yeneen ci ay bànqaas yu nga xamante ni sax mbokk yi nag daanaka sax yow may xool ak itam nag man sax ñoo ci yem, duñ ci sax itam nag mbokk yi am sax itam yenn ci ay xam-xam yu bëree bëri. Waaye itam daal nag mbokk yi dinañ itam nag fexe daal ba daanaka rek itam nag ñu daal ñu koy tekkil nag par rapport ak ay interprètes wala itam sax nag mbokk yi ak ay commentateurs yu nga xamante ne daal mbokk yi nag dañuy dimbali par rapport ak li nga xamante ne daal moom moo di itam défilé bi. Rappelons aussi que tout à l'heure à Thiès, on a vu aussi que démonstration ay artistes yu nga xamante ni ñoom itam ñu ngi ci biir mairie de la ville itam nag ci fa nga xamante ne daal moom moo di itam nag mbokk yi bayaalu mairie bi, amal fa nag mbokk yi ay démonstration yu nga xamante ni itam sax daanaka rek ay artistes yu jugee un peu partout au Sénégal itam nag ñoom ñoo koy amal. Ah, gis nañ fa tamit nag mbokk yi ñu joué fa ay pièces théâtrales yu bëree bëri, lu mel ni Grève des cheminots, joué lu mel ni itam nag mbokk yi la nga xamante ni moom moo di film Lat Dior. Nag itam Lat Dior nag mbokk yi dafa nekk nag ab benn historique bu nga xamante ni mbokk yi daan ne marqué Thiès bu baax a baax a baax a baax. Fi ma toll nii nag mbokk yi dana moo daal nag wetu ci inspection d'académie bi nga xamante ni nag moo nekk à Thiès un peu partout rek mbokk yi daal bu ñu gisee nag fii itam ab tribune la bu nga xamante ni dañ koy réserver à la presse thiessoise ou bien à la presse nationale. Itam nag ñu nga xamante ni daal ñoom ñëpp ñuy ñëw nag mbokk ngir am la nga xamante ni couverture bu am solo ci 4 avril 2010 bi nga xamante ni daal mbokk yi benn événement bu historique la war a am fi ci diwaan Thiès kaay. Daanaka daal mbokk yi tali bi daal mën daal ba itam aljuma ji 2 heures du matin oto mënut a dem, oto mënut a dikk, lépp itam nag mbokk yi daal pour que la fête soit organisation bi itam nag mbokk yi mën yoon daal. Moo tax nag tey jii daal mbokk yi ngeen gis à travers barrière ak itam nag lépp daal lu nga xam te nag mbokk yi maanaam mbirum logistique la, taxaw na temm nag mbokk yi nag ngir fête bi mën a jaar yoon.